Ya salaam Cheikh Bamba yaa am salaam, bare woote am nga ndam. Siyaare naa la Bamba yaay kiram, duy nga ma Cheikh Bamba yow yaay gën gi amam, yaa ma gënal wurus ak ngalam, gàcce nga la ma Bamba am nga ndam. Bamba yaa mën sa kanam te yaa mën sa ginnaaw, yaa déggoog sa borom, lu ko ñaan mu def loo ko wax mu ni waaw. Cheikh Bamba sa waay du ñëwaayu keneen, du tiit ndax lu ñu ragal, nga ni ko ci sànni bu duñ ko gisaat. Yaa jox cër tarixa yeeg yeneen këru diine, way nga Isa ibnu Mariama, fa nga bokkeek Alaaji Malik Si du fii. Bàyyi wuma ndax saa yu ma jaaxee gis la, su ma déggar war naa seede, Yàlla may na la Cheikh Bamba ay kiram. Yaa dem ñëw te gaañoo kenn gaañu la, yaa wax kenn waxalu la, jaloore borom moo koy nettali waaye. Li gën ci man yow yaa ca fees mooy xol bi, daray àdduna safatuma, lu ma ñàkk muñ ko doyloon naa sa borom. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Cheikh Bamba yaay géej. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Murid Tijaan Xaadir ak waa Laayeen, Bamba ñëpp la fi nekkal, firndalab doon na tey Masaalikul Jinaan. Yaa jël fuusi tagg ca la Sainte Marie ak doomam ja Isa, ba àgg ca yaa Umaru Maliki. Mbégteem Bashiru leeram gaa ngay wëndeelu, sar na ba dugg Makka, ne leen ko jàkk mooy Al Muntaxa. Bamba yërmande la, yërmande gu ñëpp bokk, ku fi dàkk saytu mbàkk, mësula tal di xaajale day dajale. Nam def ba am ndam day yëfi boppam, doonul ku ñuy xam te moom lañu gëm. Tey leena boppam ngir noot bakkanam, jox Yàlla léppam moom ak yonenam. Jàmbaaru lislaam moom lañu naan daam, lu ab murid am am na ca wàllam. Kenn dootul mel ni yow yaay ramu jaam ñi. Mbàkke doo dem bàyyi noo leer na murid yi. Ridal ilaahi alal xadimi. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf la ko Yàlla fay.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Te faru jege sa borom. Ramadan yërmande fees na ko, seytaan ci lañ koy jàpp takk ko. Ku nekk ci ñun waajalal weeru sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Benn weer mënul la dàq weeru Ramadan, lan moo dàq jéggalu abadan tey ma raxas say bàkkaar ruju duwaat mbokk yi baal leen ma ya Rabbi jéggal ma ci barke Shahru Ramadan.
شهر رمضان.
رمضان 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 يا حبيب. رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان
شهر رمضان.
رمضان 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 رمضان.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
وعلى تمرة من إيدك نفطر، وعلى حبك وخيرك وسلامك، محلى صيامك محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان.
Aleykum, man la Sidi Ba, responsable JPS bu commune de Tivaouane Peulh Niaga, en même temps président JPS bu commune de Niaga, cadre de développement. Parti PASTEF dafa initié ci par la coordination de la JPS, dafa initié ay activités yu mel ne ci biir koor bi ñuy def ay activités comme genre ndogu décentralisé. Commune de Tivaouane Peulh la ñuy def première édition bi, ñu def ko journée boo xamante ne formation école du parti lañ def, ñu monté fa cellule, ñu profité wu def massification distribution de ndogu. Deuxième dimanche bi ñu def ko Niaga Wolof chez le coordinateur Papa Dieng, mu nekk une réussite totale.
Ñu def comme li ñu def Tivaouane Peulh, massification, distribution de ndogu. Tey ñu ngi ne fii cité Darou Salam en collaboration avec SAFCO ICAT. Ñu def suñu dernière journée pour massification, en même temps ñu def distribution de ndogu. Pastef dafa nekk ay jeunes yoo xamante ne dañu engagé wu politiquement pour changer commune bi, changer ko d'une manière politique ak une.
Maa leen nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di am mbégte, kontaante bu baax a baax jël kàddu si lu mel ni bii. Man la Bouna Mané, ñu ma gën ma ràññee La Solution, ma doon coordinateur cité APIX, bokk FASTEF, en même temps bokk JPS, jiite social JPS bi, nekk di liggéeyal FASTEF. Tey jii nag ñu ñëw di def lu mel ni lii, di joxe ay ndogu, don de soi la, di participer comme ñëpp ñu ngi koy defee. Ñu jàpp ne tey jii loolu bokk na ci massification bi, ñu ko daal di àndandoo waa JPS di ko liggéey ak loolu. Xalaat bi nag du kenn xalaat ko, JPS moo ko xalaat di ko doxal. Kenn ku ne li mu am mu indi ko, ñu boole ko defal ko ci, parce que lii jógewu si parti bi, jógewu si Ousmane, jógewu si kenn. Fii don de soi la. Ñun liggéey bi ñuy liggéey, liggéeyuñu ko benn kenn, di ko liggéey ngir Sénégal. Sénégal nag ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Lii day wane tey jii li gars yi di xaajale Joola, Séeréer, Tukulóor, Haalpulaar et cetera amul. Mooy wane tey jii boo xoolee kuréel bi tey jii ñëpp fi daje, xeet bu ne mu fi daje, di joxe ay ndagu, di ko partager avec les autres. Loolu daal moo taxoon tey jii.
Man maa ngi woo jeunesse bi yëpp, maa leen di woo Pastef. Ousmane Sonko tey mu xam ne tey moo porté Pastef. Tey jeune la, en 1974 la judd. Tey ñëw xeex pour jeunesse bi ëllëg bu yore réew mi, jeunesse bi yëpp gis si ku nekk gis si sa bopp Sénégal. Kon tey ñëpp a war a ñëw jàppale Ousmane Sonko si projet bu mu nekk nii. Ñëpp ñëw jàpp si suñu yaay yeeg suñu papa yëpp dañoo ñëw projet bi xam ne.
فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد، رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان، لا لا تنقضي.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Man la mère Fatou Bintou Badji, Cité Safco, responsable des femmes Cité Safco, Darou Salam ICAT. Man maay waxtaan ak xale yi nga xamante ne ñoom nga ma laaj lan laa leen war a conseiller. Xale yi, li ma leen di conseiller bariwul, parce que tey ñun dëgg la, parti bi parti la buy soogu juddu, mais yorul tànk parti bu soogu juddu, ndax parti la ba nga xamante ne parti bu yor tànkay kanam, yorul tànkay gannaaw. Kon nag képp ko nga xamante ne Yàlla dimbali na la ba nga dugg ci, yaakaar naa ne yow yaa ngi ci yoon bu baax, ndax yoon bu baax bi dara taxul ñu ne yoon bu baax bi dëgg, jub, liggéey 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 ba nga xamante ne bii nit ñi xam nañ ne lii li ñuy liggéey te liggéeyu trucage, parce que képp ko nga xamante ne tey dugg na Pastef rek, daanaka yow da nga volontaire dugg Pastef, xam ne ko xaalis indiwu ko, am indiwu ko, injustice moo ko dugal Pastef. Pastef mooy parti bi nga xamante ne bii injustice la ñuy xeex ci dëkk bi, bu ñu changé lii nga xamante ne tey suñu njiit yi noonu la ñuy doxalee dëkk bi, mu nekk loo nga xamante ne bii lu metti la ci jeunes yi, lu metti la ci
Voilà, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ziar naa leen. Maa ngi tudd Fat Diatta, madame Manga, coordinatrice de la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Jigéen yi nga xamante ne nekk fii Tivaouane Peulh Niaga te bokk ci PASTEF, man maa leen jiite. Et en plus nekk coordinatrice au niveau département de Rufisque. Ku ne département de Rufisque xam ni Tivaouane Peulh comme ci Tëngéej la bokk. Yàlla dafa dogal tamit jigéen yi nekk ci département de Rufisque pour le moment maa leen jiite. Donc dama fi nekk tey en tant que responsable boo xamante ne ci wuyoo ci turu suñu coordinatrice nationale muy Adja Maimouna Dièye mi nga xamante ne moom moo ñu yor au niveau national, di ko jaajëfal de passage. Nekk fi aussi comme responsable ci sama commune bi ma dëkk muy commune Tivaouane Peulh Niaga, et en même temps responsable ci cellule Tivaouane Peulh bi ma bokk.
Bi nga xamante ne moom la Paa Badji jiite.
Bu duñ ko gisaat. Yaa jox cër tarixa yeeg yeneen këru diine, way nga Isa ibnu Mariama, fa nga bokkeek Alaaji Malik Si du fii. Bàyyi wuma ndax saa yu ma jaaxee gis la, su ma déggar war naa seede Yàlla may na la Cheikh Bamba ay kiram. Yaa dem ñëw te gaañoo kenn gaañu la, yaa wax kenn waxalu la, jaloore borom moo koy nettali. Waaye li gën ci man yow yaa ca fees mooy xol bi, daray àdduna safatuma, lu ma ñàkk muñ ko doyloon naa saabaram. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Cheikh Bamba yaay géej. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Murid, Tijaan, Xaadir ak waa Laayeen, Bamba ñëpp la fi nekkal, firndalab doon na tey Masaalikul Jinaan. Yaa jël fuusi tagg ca la Sainte Marie ak doomam ja Isa ba àgg ca Yahum Rohil Maliki. Mbégteem Bashiru leeram gaa ngay wëndeelu, sar na ba dugg Makka, ne leen ko jàkk mooy Al Muntaxa. Bamba yërmande la, yërmande gu ñëpp bokk, ku fi dàkk saytu mbàkk, mësula tal di xaajale, day dajale. Nam def ba am ndam day fi boppam, doonul ku ñuy xam te moom lañu gëm. Tayle na boppam ngir noot bakkanam, jox Yàlla léppam moom ak yonenam. Jàmbaaru lislaam moom lañu naan dam, lu ab murid am am na ca wàllam. Kenn dootul mel ni yow, yaay ramu jaam ñi. Mbàkke doo dem bàyyi noo leer na murid yi. Ridal ilaahi alal xadimi. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf la ko Yàlla fay. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Cheikh Bamba yaay géej. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, yaakaaru jaam ñi. Murid, Tijaan, Xaadir ak waa Laayeen, Bamba ñëpp la fi nekkal, firndalab doon na tey Masaalikul Jinaan. Yaa jël fuusi tagg ca la Sainte Marie ak doomam ja Isa ba àgg ca Yahum Rohil Maliki. Mbégteem Bashiru leeram gaa ngay wëndeelu, sar na ba dugg Makka, ne leen ko jàkk mooy Al Muntaxa. Bamba yërmande la, yërmande gu ñëpp bokk, ku fi dàkk saytu mbàkk, mësula tal di xaajale, day dajale. Nam def ba am ndam day fi boppam, doonul ku ñuy xam te moom lañu gëm. Tayle na boppam ngir noot bakkanam, jox Yàlla léppam moom ak yonenam. Jàmbaaru lislaam moom lañu naan dam, lu ab murid am am na ca wàllam. Kenn dootul mel ni yow, yaay ramu jaam ñi. Mbàkke doo dem bàyyi noo leer na murid yi. Ridal ilaahi alal xadimi. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf la ko Yàlla fay.
يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا
Ñuy remercier JPS communal Tivaouane Peulh Niaga si ànd ak ñun liggéey bu ñuy liggéey nii bu rafet bi si weeru koor bi, muy ñetti séance yu fi jot a def, muy benn première bi muy Tivaouane Peulh, deuxième bi ñu def ko Niaga, tey troisième bi mooy clôture bi ñu ngi ko defee fii cité Darou Salam Safco UCAD. Waaw, macha Allah, mu doon loo xam ne ni yëpp réussite la, yëpp jaar na si yoon. Di remercier daal ñëpp, di remercier aussi tamit ñëpp ñoo xam ne ni waaw ñu ngi biir ay patriotes lañ donc, parce que jàpp nañ si combat bi. Doon na loo xam ne ni basé ñu si keneen pour financement yi, ay patriotes ko cotiser te lépp a jaar yoon, te macha Allah bii bu ñëw nga fa ne beneen bu ñëw nga fa ne moo dàq morom. Waaw, sama adjoint ak nii, comme man maay président organisation, kii sama adjoint la, kii si topp, kii si topp, kon donc ñun ñëpp organisation lañ nekk. Voilà, léegi adjoint boo amee loo si sànni tamit nga sànni ko si tamit ñu tëjee.
Ah, léegi kan moo nekk
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Xam naa ne daal wax bi daal du bëri, waaye bés bi daal mbégte ak kontaante rek. Affaire bi jaar na yoon, organisé ko si jàmm, te tamit jubluñu leen dul jox nit ñi ñu ndogu. Nit ki mu war a fay nga jox ko mu ndogu, loolu tamit tiyaaba la. En tout cas daal affaire bi daal jaar na yoon, kontaan nañ, xol yi sedd na, mooy loolu.
Lekk yi neex na.
Benn Voilà, benn kàddu.
Lekk yi neex na lépp.
يا رسول الله، أيها المختار فينا زادنا